Dal leen ak jàmm ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info, seen rubrique urgent. Dem fële ci Assemblée nationale. Tey jii lañ doon voté lu jëm ci kii nga xamante ni moo war a jiite Assemblée nationale. Gannaaw vote ba, yëf ya biir na ci ki nga xamante ni moo ko gañee di waa Benno Bokk Yaakaar, di Amadou Mame Diop mi nga xamante ne moo ko gañee, moom mi nekk maire ba fële de ca Richard Toll, moom moo ko gañee. Waaye la ca yéeme tey ñuul ca sooma moo di ki nga xamante ne moo di Ajaratu Mimi Touré mi nga xamante ne moo jiite woon ñii di waa Benno Bokk Yaakaar, daa jóge ci Benno Bokk Yaakaar ngir seeti leneen. Loolu la yéenekaay yu bëree bëri wax. Bun sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoo di 221 actu yi, ñoom itam ña nga koy fésal, naka noonu ci seen news ak yeneen, ñi ngi wax ni ki nga xamante ne moo di Ajaratu Mimi Touré, gannaaw yëf yooyu bi mu amee ca la, ndaxte Ajaratu Mimi daa bu déwoon li nga xamante ni moo di hémicycle bi ngir dem ñibbi. Gannaaw ba ci la na fésal ci nii kat jóge na fii ci Benno Bokk Yaakaar. Dinañ ko topp ci yeneen xibaar, sun bloc d'information dina ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf.